Éducation daf si am ba éducation base daf si am solo, surtout primaire ba. Te boo xoolee taux de réussite bi nga xamante ne nii xëy na dañ dafay gën a wàcc itam, mën nañ wax que ne bon, si jamono ji nga xamante ni la ñuy doog a commencé, lañ amul woon base boo xamante ni nii bu taxaw la pour que ñu mën a dékku yenn yi si xam-xam. Ndax foofu noonu itam état bi parfois du ko fàtte?
Waaw, foofu dañ cey xaar tamit ministre bi ko jiite.
Ministre de l'éducation Guirassy, oui.
Ci mel ni Guirassy. Moom it mu tijji ay waxtaan yi nga xamante ne di ay assises yi nga xamante ne dinañ fexe xool naka la ñuy def ba corriger suñu système d'abord. Système bi d'abord la ñu war a njëkk a corriger, parce que man je dis que ne ñun ñëpp si suñu cursus gis nañ ne jox nañ ñu ay mbir yi nga xamante ne man jàpp naa ne soxlawuñ ko woon, parce que lu ci mel ni ñu lay jàngal ci révolution française, c'est bon quoi, c'est bon, c'est bon que voilà, mi ngi noonu quoi. Donc dafa di ay mbir yi nga xamante ne vraiment dañu war a def une éducation boo xamante ne dafa adapté par rapport ak suñu histoire ak suñu culture. Donc loolu dañ cey xaar le ministre Guirassy. Waaye rek juste rek di wax ne li am solo mooy état bi xam ne lii mooy ay responsabilité, mu war a mën a am taxawaay boobu. Parce que tey la question des étudiants, dama ciy ñëwaat. Gis nga buñ ko réglé wulee de façon définitive, chaque jour day nekk benn problème boo xamante ne chaque année day ñëw suñu kaw. Te loolu noonu baaxul ci formation bi déjà. Parce que quantum horaire bi rek, buñ ko mënul respecter rek, loolu day impacter négativement ci li nga xamante ne mooy année bi. Donc man je dis que ne vraiment li am solo daal mooy nañu na doon ay waxtaan yu sincère. Aussi tamit li nga wax ci intelligence artificielle, fa la àdduna toll.
Fa la toll.
Àdduna nag buy dox da ngay dox ànd ak moom. Beneen bi ci des, gis nañ ci allocution benn étudiant mu wax ne suñu état dafa war a arrêter di former ay chômeurs, c'est-à-dire di fabriquer ay chômeurs. Tey jii nii war nañu mën a innover enseignement supérieur ba nga xamante ne tey étudiant bi bu génnee rek, bu demee sur le marché de l'emploi, vraiment du ci am ay jafe-jafe. Ba pare tamit ñu préparer les étudiants que ne.
Diplôme académique ñun ñooñ moo ñu sonal.
Voilà, mi ngi noonu, ñu préparer les étudiants que ne ñoom it ñu mën a taxawal ay entreprise lañ. Xam nga, ñu mën a taxawal ay entreprise lañ, pas xaar administration bi wala privé bi. Mais un étudiant américain bu génnee, li muy njëkk a def mooy xool moom naka lay defee ba am yëfu boppam. Voilà, donc loolu tamit day baax. Tey jii suñu état yi ñu commencé ci tàggat suñuy ndaw, préparer leen psychologiquement ba nga xamante ne tey mën naa xalaat benn projet, moo xool naka laay def pour trouver les moyens qu'il faut pour mën a dox ci loolu, xool nan laa koy yaatalee ba nga xamante ne tey dina dem ba nekk benn firme. Donc vraiment war nañu mën a taxaw aussi tamit ci loolu. Merci.
En tout cas, c'est une bonne initiative, ah. Malheureusement nag, bon, étudiants yi itam aussi da ngay gis ku jàng ba am sax licence te du xam moom lan la bëgg a nekk. Muy aussi boo xamante ne nii war nañ si indi ay joyanti. Fatima, innovation moom la Bassirou Diomaye Faye woote si lu soxal njàng mu kowe mi. Déjà ndax jàpp nga ne loolu dina réussir? Parce que nekk na la nga xamante ne nii ay mbëbët yu yàgg la. L'ancien président sax Macky Sall moom am na loo xamante ni xëy na def na ko si. Gis nañ université yi nga xamante ne nii si wàllum professionnel lañ gën a spécialisé wu. Bokk na si bu Bambey, également aussi université boobu nekk Thiès. Foofu étudiants yoo xamante ne nii suñ génnee xëy na dinañ amaale seen diplôme professionnel. Ndax jéego bi nga xamante ni le président ak le ministre de l'enseignement supérieur Abdourahmane Diouf jël nañ ko, mën na gën a soqaliwaat li nga xamante ni moo di njàng mu kawe mi?
Waaw, xam nga tey li ñuy wax rek mooy ne Sénégal dañoo baaxoo di génnee slogan, dem séminaire, waxtaanee ay mbir, bu ñu paree def ko ci biir tiroir. Loolu moo fi war a jeex. Gis nga Sénégal fii ñëpp ay kàngam lañ. Xam nañu, mën nañu, mais suñu problème mooy mise en œuvre. Tey jii nii chaque jour boo ñëwaatee, xam looy dégg nii: dañu fi jaaroon, waxoon nañ lii, defoon nañ lii, tëju nañ coûté ñu cher. Xam nga, def ci ay débat, def ci ay séminaire, def ci ay lépp, ranger la ko, def bind ko, teg ko. Mais léegi nag mise en œuvre fa lañ war a toll. Te tey jii dañuy wax ne li Diomaye def tey jii dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. Parce que nag enseignement mooy loo xamante ne li ñu wax naan mooy jëmbat gi. Parce que nag pour nga ëllëg nga mën a am garab goo féexloo, faaw nga defar suuf sa ba mu baax, jëmbat ci ba mu baax, roose ko ba mu baax. Kon tey waruñoo yem sax ci enseignement supérieur, mais dañoo war a commencer ci maternelle. Parce que nag xale da nga koy yar ci ba muy ndaw, ndax mënoo dem garab, mënoo dem ba mu màgg nga di ko jëppante.
Da ngay ñëw ca commencement ba, maanaam ca maternelle ba ngay defaree suuf sa, jëmbat jëmbat gi ci primaire bi, di ko yeggale, di ko yeggale, di ko yeggale ba mu enseignement général am jeex, nga ñëw ci enseignement supérieur bi, ngir kooku ëllëg mu mën a taxaw taxawi réewam. Nga xam ne xale yi dañ leen xool ba nga xam dootuñ tricher ti. Xale yi dañ leen yar yar bu rigoureux boo xamante ne yenn wax yu dul normal, mais da ngay gis ne rek dañ lay jàngal sax foofu noonu l'art de convaincre. Maa sama rakku jigéen boo xam te ménagement la jàng, mais dañ daan waxtaan, suñuy waxtaan moom li mu koy intéressé mooy naka lay def moom ba jaay la rek. Que le produit soit bon, qu'il soxalu ko daal. Dama yoon ko mais lii c'est pas honnête. Donc yooyu noonu yëpp dañ ko war a xoolaat ci suñu jàngin. Ñu jàngal ñu déjà naka ngay amee lu baax, di def promotion lu baax, di tegu ci yoon bu baax, yoon boo xamante ne yoonu dëgg lay doon, yoon boo xamante ne du am ay faay, du ne garaaw man nu mu amee xaalis rek baax na. Loolu il faut que ñu dindi ko suñu bopp yi, il faut que ñu dindi ko, dindi sax ba dindi ci nga xamante ne tey dañ lay fal ministre, say mbokk na gaawal lekk balaa ñu laa wàccee. Pourquoi ñu wax la liggéeyal balaa ñu laa wàccee? Man yooyu noonu ñuy def nii Sénégal, man dama naan est-ce que ñun suñu bopp bëgg nañu dem? Parce que pour ñu bëgg a dem, il faut que mbir mi nekk mbiru général, pas mu nekk personnel. Man tey ji waruma xalaat sama bopp kese. Waruma xalaat ne man damay politique, kon tey ji naa gaawantu ma jéem a xool nan laay duggee assemblée, wala ma jéem a xool nan laay nekkee ministre pour am des privilèges pour mën a dugal sama poche. Non, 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 dama war a nekk volontaire di liggéey rek pour sama réew, ngir ëllëg lu ma ca dab ma xam ne loolu lañ suñu borom fayee. Mais waroo jiital ne ah même tey ji ma ànd ak yow, soo dul wax dëgg sax may garaaw naa ànd rek pour nga mën maa falaale nga bokkaale ma. Donc yooyu yëpp ci éducation la bu nga xamante ne école lañ koy defee. Du loo xamante ne da ngay dem rek xëy mu ñëw ci yow, ndax ay jikko la yoo xamante ne dañ ko war a def ci yow. Ci loolu nag war nañoo delloo siwaat kon njàngale mag ñu njëkk ña.
Surtout.
Surtout parce que ñun lan la ñuy jàngal? Des beaux poèmes. Nga ñëw taxaw ñaan la Victor Hugo. Donc te tey ji am na yoo poème yoo xamante ne tey ji nii Cheikh Ahmadou Bamba bind na ko. War nañ koo mën a jàngal nii ci dëggu, ci ngor, ci dignité, ci jub. Tey ji slogan bi def naan jub, jubal, jubanti. Et buñ doole man Buur Sine Coumba Ndoffène sama maam, lan mooy suñu slogan? Lan moo tax ñu àgg am suñu màggal 7 juin? Dëgg ga mu seede woon. Donc loolu suñu héritage la, waruñu koo teg ci suuf. Man loolu j'y tiens, du ma du dama naan leen carrément, man loolu ndono la boo nga xamante ne man moom laay jël ci moom. Amul leneen loo xamante ne soxla naa ko. Li ma soxla mooy taxaw chaque jour dëgg. Li ñu suñu bàyyee mooy bu ñu la dee rendi sax, taxawal ci dëgg boobu noonu. Bul mës a fen ngir dund.
Surtout.
Waxal dëgg ñu rendi la. Moo gën ngay fen pour mucc. Donc yooyu noonu yëpp bu ñu ko dugalaatee ci biir éducation bi, tàggat ci xale yi, da ngay dem ba nga xamante léegi ngir société bi changer. Ba pare, quand il faut frapper, il faut frapper fort. Mais aussi on dit pas que ne ah da ngay ñëw tey gis kii mu dëggu nga di ko dóor, privilégié ki nga xamante ne moom daf lay éloger, di la wax li la neex.
Yaa ngi wax sànq naan yàgg nañ ñoo wax, maanaam am nañ vision bu baax, mais surtout li ñu dérouler loolu noonu mooy suñ problème. Ndax bii la yoon moom yaakaar nga ne dina aboutir, surtout njàng mi nga xamante ni moo soxal suñuy histoire ak yooyu noonu, ñu jéem si gën a focus comme ni ko Bassirou Diomaye waxee, bàyyi li nga xamante ni nasaraan si ñoo ko moom?
Waaw, dañ ci am njott bu rafet rek. Parce que lu liñ la wax naan moom tuq sa walagal moom mënagul a bënn. Donc mënaguñ cee wax. Li ñu am mooy ah ne ko bravo monsieur le président, ñu ngi lay xaar ci loolu noonu. Espérant que ne doo fi yàgg ba mandat ba jeex, ñu naan moo te waxoon na ko. Comme li fi daan am. Donc li ñuy def rek mooy saa su nekk rek di may le bénéfice du doute, di am njott bu rafet te di ko ñaanal tamit vraiment mu réussir ko. Parce que nag réussite boobu noonu moom mooy suñu réussite. Encore une fois, du ñu ay noon, ñu ñëpp ay Sénégalais lañ. Tey ji bu génnee bitim réew, ku ko leen nangam nangam, dañuy futteeku xeex ba mu saf sap, door a dellusiwaat suñu kër. Nag bu ñu ñëwee fii, ah lu ñu fi waxante ñu waxante ko. Mais bu ñu jéggee frontière tey jii nii, non, kenn du ko laal. Mu ngi noonu.
Merci beaucoup Fatima, am na solo. Ay ca kon mbokk yi internet Public SN, di leen nuyuwaat bu baax a baax, ñoom Marie Jo Kane Bàcc ak aussi Samb Ña Taylor Dildel, yéen ñëpp vraiment di leen nuyu bu baax a baax. Te aussi.
Ngeen gën a aimé live bi, partagé, warul wàcc. Ah, aimé leen live bi, ngeen partagé ko gaaw balaa muy wàcc. Tata Maimouna Seck, bienvenue yow itam, di la nuyu bu baax a baax. Jël nuyoo bi aussi teg ko seen loxo, ngeen daal di koy wasaare si kër gi yëpp. Ayca Baye Fall, par rapport ak njàng moom noonu, gis nañ le président Bassirou Diomaye Faye nañ fexe ba jàng mi dëppoo ak suñuy cosaan ak suñuy aada. Loolu bokk na si initiative yi nga xamante ne nii jël na ko korok fële sa Diamniadio. Ndax loolu noonu.